Asalaamu aleykum mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di fas yéene dégtal seen juróom benneelu jataayu xikmatu Seexul Xaddim. Tey nag noo ngi fas yéene jukkil leen ñetti bayit yoo xam ne ñi ngi ko jëlee ci Maxaaliku Niiraan bu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ bi diñ ci fàttali farata joo xam ne ñu baree bari mën nañ ko sax bañ di bàyyi xel, bëgg koo woyofal, fekk ne woyoful, ndax daa mën a jur lu baree baree bari ba buñ nee farata sax li sa xel di dem ci li ci ëpp, lii boo ko sàgganee mën na koo yàq. Buñ nee farata nga ne julli, wala nga ne woor, wala nga ne asaka, wala aj Màkka, fekk ne farata ji sëriñ bi di ñu jàngal moo war a jiitu ci lépp te mat a bàyyi xel, muy fàggu lu lew, lekk lu lew, dundee lu lew, ndax lii dafa bokk sax ci àq yi nga xam ne waajur daf ko ameel njabootam. Bokk na ca tuddee ko tur wu rafet, bokk na ca xamloo ko alquranul karim, bokk na ca xamloo ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamloo ko diineem, waaye nag na koy fàggul lu lew mu di ko dundee. Bëri na la naqari ci sa njaboot, naqari la ci sa bopp, di àq yu la dab, fekk ne dara waralu ko lu dul lekk lu xaraam. Moo tax sëriñ bi wax ci bayit yi ne: wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Fàggu lu lew farata la ci bépp jullit bu mu mën a doon. Kon gis nga ni mu tuddee sax liggéey, wuti dara ngir am dundee, su ko defee mën cee tedd, mën cee terle, mën cee dundal sa njaboot it, fàggu lu lew la ko tuddee. Mu mel ni kon kuy fàggoo neneen noo xam ne dëppoowul ak lislaam te daf lay jural ay àq, yow boo ko tuddee liggéey du liggéey, waaye sàcc lay doon, wala luubal lay doon, wala wuruj lay doon. Liggéey ci njàngaleem sëriñ bi mooy fàggu lu lew. Soo ko deful nag, dégg nga li ci sëñ bi teg: laa yanfaul ilma wala al ibada bil akli lil xaraami inda saada. Sëñ Tuubaa nee na boo demee ci sang yi, kilifa yi diine yi, wax nañ ne képp koo xam ne am na xam-xam, képp koo xam ne ma ngay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gi du ko jëriñ, xam-xam bi du ko jëriñ bu fekkee mi ngi lekk lu xaraam. Ndax li ngay lekk daanaka moo lay jox kàttan boo taxawee, moo lay jox kàttan boo jëfee, te yow base bi lépp lépp lu xaraam la, nan nga ciy mën a jëfee Yàlla sa borom gërëm? Moo tax gis nga kuy luubale ka, sàcc ka, détourné nangam nangam, mënul ñàkk ne def lu xaraam dana jàppandi ci moom. Sëriñ bi teg ci du mat a bàyyi xel, ndax léeg-léeg mën ngaa sikki sàkk ba xam xaraam na wala xaraamul, waaye sëriñ bi dafa wax ne bu la leeree ne xaraam na, won ko ginnaaw. Boo njortee ne xaraam na wala xaraamul, jàppal ne xaraam na, won ko ginnaaw. Moo tolloo ak bayit bu mujj biñ leen di indil: waxtaziru min allazi ayqantum bi kawnihil xaraama aw zannantum. Kon ki lay tere li nga njort ne baax naam baaxul, xaraam naam xaraamul, kon wax na la bu leer ne bu xaraamee woon ko ginnaaw. Nii la sëriñ bi yare. Moo tax daan na fala ngi àddiya, nekk ku maanu koo xam ne mos naa yónni ndaw mu dem, balaa wax dara mu ne ko dellu, ba mu delloo ndekete lañ ko wecc dafa ëpp. Kon mat naa bàyyi xel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.